Mu jàll ne bis boroom ne qul inna hudallahi huwal huda, bi Yàlla ne sama njub moo di ak jub. Sëñ bi ne jubu Yàlla googee muy wax mi ngi ci yett yi taqoo: al iman, al islaam, al ihsaan. Yett yi nee na ku ko taqoo mucc ci ak texee di, ndax texe nga faw. Al iman moom gëm nee na xam-xamu tawxiid moo koy leeral, al islaam wii santaane Yàlla fiq moo koy leeral, al ihsaan it tasawuf moo koy leeral. Koo xam ne sàmmantiwul ak gëm ci niñ ko rëdde ci tawxiid, xamal ne kon doo aji gëm. Ku sàmmantiwut ak santaane Yàlla yi ci niñ ko rëdde ci shariha ci fiq, kon du ab julit. Koo xam ne itam sàmmantiwut ak def ngir Yàlla yi kese, léppam di Yàlla, niñ ko rëdde ci tasawuf, ba tey kon bokkul ci ña rafetal, bokkul kon ci ña Yàlla nangu seenu mbaax, ndax sellal rafetal rek mooy tax Yàlla nangul jaam ba. Mu ne nag yett yi moom al iman, al islaam, al ihsaan, ku leen amut it war a taxaw temm ci foo tollu di leen wut. Waaye koo xam ne amu leen te wutu leen, na ko wóor ne mi ngi nekk ci yoonu texee di ak ñàkk texe.